Jotul bu ñu jógee ci li ñu am benn taxawaay boo xam daañu ko am ci ñi nga xam ni dañuy ñàkk sax seen ay papier wala ñuy jaay sax li nga xamante ni moom mooy seen ay papier yu demee noonu.
Xam nga Xalifa, njàng mi ci moom la ñu war a lijjantiwaat lépp. Maa ngi seetaan docteur Cheikh Diallo mu koy wax ci benn émission, mu ni méthode bi ñuy jàngee Sénégal dafa caduc. Da ngay jàng ba am bac plus 4 te doo xam lan nga war a def. Doo xam fan nga jëm. C'est-à-dire que moom li ko jëkk a jaaxal te xel mën na ko nangu, c'est discutable. Mooy lan mooy entrée en sixième? Yow jàng nga ba egg CM2. Da nga war a am diplôme buy wane ni jeexal nga sa cycle primaire, muy certificat. Mais am lu ñu lay exiger loo xam ne moo lay tax a dem entrée en sixième. Pour nga defi sixième, ça pose problème.
Bien sûr.
Sixième boobu da nga koy def 4 at: sixième, cinquième, quatrième, troisième. 4 at plus 6 ans yële, ça fait 10 ans. Nga yokk ci 7 ans yi bi ngay dugg école, am nga 17 ans. Nga soog a def seconde, première, terminale.
20 ans.
Ah, tu as 20 ans. Boo amul bac, defaat beneen bac. Tu as 21 ans.
21 ans.
Alors nga soog a jógee foofa defi enseignement supérieur. Bu fekkente ni bii da nga am bac bachelier non orienté, kenn xamul kañ lañ lay orienté. Wala ñu orienté la ci université virtuelle, Yàlla doo nga xam. Nga defaat fa 3 at, am nga 23 at. Nga soog a dem defi stage, am nga 25 at.
Wallaahi.
Te ba léegi amagoo qualification. Ba léegi ci texte nga nekk, texte nga nekk.
Théorie rek.
Théorie dong nga nekk.
Pratiquer
Amagoo benn qualification. Te kooku lañu ni moom mooy intellectuel bi, ki nga xam ne bi mu jàngee ba def troisième amul BFEM, dafa dem atelier papaam. Yow entre temps ngay am bac, moom mun na fabriquer machine wàllu, wala mën na fabriquer ay porte, wala mën na garder, mën na gagner chantier bi lëmm boo xam ne porte yépp moom moo koy defar ak fenêtre yi. Yow moment boobu yaa ngi ut bac plus 3. Yow bi ngay ut ba ngay am bac bay uti 3, fekk na moom qualifié na. Mais bu ñu leen tegee yéen ñaar, yow la ñuy wax intellectuel bi, moom la ñuy wax ouvrier bi wala artisan bi.
Te moom moom métier.
Yaa xam ni ñu ko mën di woowee nit ko amul métier. C'est-à-dire méthode boobu, Xalifa, moo war a génn ci suñu éducation nationale. Te ñoom li tax ñu xam daf ci war a génn mooy tey boo demee ci atelier mécanique yi, xale yi génn lycée Delafosse ñoo yor seen i ay machine, seen i ay valise, ñëw di diagnostiquer oto yi, di wax mécanicien bi ni ko oto bii lii ak lii la panne. Donc ñoo qualifié nekk fii. Te kooku noonu bu fekkoon ne du machine am boobu mu yor ak li muy détecté li nekk ci oto bi tey, duñ ko woowee koo xam ne boroom xam-xam la. C'est que loolu moo dul yoon. Méthode système bi ñuy jànge Sénégal, fokk ñu bàyyi ko. Système bi ñuy jànge Sénégal fii ak soppiwu, te loolu système boobu français yi ñoo fi indi woon.
Est-ce que na neex a soppi?
Mais bien sûr que oui, volonté gouvernement mun na lépp. Dama am benn village bu tudd Babel, dama fay jaar lu bëree bëri. Dama leen romb benn bis, ma fekk jigéen, góor, mag, ndaw, ñépp génn ci seen benn bayal ñuy gas. Ma ni waaw, ñii lu ñuy tabax? Xalifa, 2 semaines après laa fa jaaraat, 2 semaines, ma fekk ñu tabax ñaari salle de classe. Ba xadd ko ba classe yi fonctionnel. Waa dëkk ba ñu ni ma dañ leen koo may. Man leen ñi leen ko may de, kon suba déwén daañu ñëw mayaat leen. Ndax xam nañu ni ñi ñu ko may mérito nañu ñu may leen ko. Ñëw ni leen dama leen bëgg a tabaxal ñaari salle de classe. Waa dëkk ba tabaxal seen bopp salle de classe ba, ñoo gas fondement ba, ñoo guddeeg bëccëg, suba ngoon fa la ñuy yenn ba ngoon jot. Même pas 2 semaines lépp noppi na ba fonctionnel. Ma ne Sénégal nii la war a doxi. Am na yoo xam da nga ciy xaar nguur, am na yoo xam doo ci xaar nguur, mais même méthode bii nii nguur gi war na koo jël. Thomas Sankara daana ko def. Thomas Sankara daana jékki-jékki wàcc ànd ak ay nit yuy tabax ay salle de classe. Benn yoon boobu mu yëkkati loxoom ci móol bi day tax ñépp sooboondoo ci benn yoon. Pa 2 fan ñu tabax salle de classe. Te loolu Thomas Sankara lu mu amoon ci jamono jooju ci peuple am, Ousmane Sonko am na lu toll noonu tey ci peuple am. Te nit ñi xam nañ ci dara, gis ngeen ko bi mu demee Saint-Louis.
Donc loolu chance la boo xam ne, Xalifa, bu ñu ko amee ci suñu éducation, foog ñu xool nu ñu ko jàngataate, tabaxaat ko, soppiwaat ko ba nga xam ne dootul dox comme li fi Français yi bàyyi woon. Donc Aminata, dina yomb wala du yomb, volonté politique la laaj. Ci ñi fi nekk am nañu volonté politique bi, am nañu yéene ji, am nañu fulla ji, te daañu ko def. Li ci des nag mooy askan bi collaborer ak ñoom, jàppale leen ci démarche yooyu. Et luñ ci def, ñu bañ ko xeeb. Luñ ci def, nañ ko génne wan ko askan wi, ni askan wi lii ñun ñoo leen ko defal. Voilà la réalité, parce que boo jiitew askan, am ñenn ñu fa nekk di yàq ci la ngay def. Yow loo def bul ko xeeb, génnal ni askan wi lii man maa leen ko defal. C'est tout.
Voilà, c'est important. Tey El Hadj Mansour, est-ce que tamit jotul gouvernement bi xalaat ci élèves yi, que ce soit muy étudiants yi et autres, nan la ñu mën a defee théorie en même temps ñuy pratiquer, ndax mu gën a yokk seen performance?
Mais loolu laa lay wax noonu, Aminata. Bu ñu ca yeggee laa ne suñu kilifa yi am nañu yéene ji, am nañu taxawaay bi, te ñu ngi ciy xalaat, te loolu nekkul loo xam ne xëy na lu jafe lay doon. Mais xam nga Sénégal aussi, métier yi fi nekk, mënu ko jàngal xale bu nekk primaire pratiquement. Wala boog amaguñu jumtukaay yooyu. Parce que fii foog nañu bu ñu waxee formation ci école yi, ay cuub la, ay ñaw, ay tabax, ay defar benn jardin.
Ay ràbb.
Ak ay ràbb. Alors que tey jamono fi mu toll mooy technologie la toll. Mais ci technologie boobu noonu, luñ ci mën a jàngal xale yi pour ñu dox comme ni jamonoy doxe, xale bi nan la mën a qualifier ci wàllu informatique balaa mu egg niveau troisième, wala mu qualifier ci lu bëree bëri bokk, parce que informatique ki mën ko jeexal. Donc yooyu yu am solo lay doon yoo xam ni suñu kilifa yi ñu ngi ciy xalaat. Te li wér te wóor mooy daañu ci def ay démarches yu am solo. Mais tey li gën a jàmp du loolu. Li gën a jàmp mooy nañu fexe wàññi abri provisoire yi. Bu ñu demee ba kenn jàngeetu ci sàqet yu ami jaan ak jiit ak yant, ñu soog a procéder ci xool lu ñuy soppee programme bi, soppi livre yi ñuy jàngal, yi ñuy jàngal ci programme yi. Xam nga, y a un problème. Même manuel yi xale yi jàngee lay wax ne suñu éducation nationale nekkul woon ci ay loxo. Non, nekkul woon ci ay loxo. Sa ñaari doom, kii day def CM2 wala mu def CM1 wala C1 wala C2. Nga jëndal ko benn livre Sidi Erama, Pape ay Jogay wala Fatou Ekod, mooy seen livre yooyu ñuy tudd. Nga jëndal ko ci ba noppi, moom ren école classe bi mu def muy C1, def C2, après day def CM1. Rakam day ñëw war a def C1, mais rakam boobu ñëw, bu ñëwee, bu ñu ko bindalee moom livre yi muy jàngee, Koddoog Njóogu lay doon, Jogay ak Jomaay. Dootuñ jàng, dootul jàng Sidi Erama bi nga jëndaloon magam ci même classe boobu.
Dañ leen collection boobu jeex na.
Jeex na. Lan mooy loolu?
Changement boobu.
Lan mooy loolu? C'est-à-dire que ki am BFEM, ki am entrée en sixième daaw, li mu amee entrée en sixième ak ki am entrée en sixième ren bokkuñu même programme.
Booy gis livre yi daf lay jaaxal sax.
Daf lay jaaxal, manuel bu nekk benn. Loolu xamoo lan la. Itam foog ñu am benn mu xarara, li ñuy wax ci ñun arab mu xarar, muy benn programme bi nga xam ni moom la ñuy commencé CI ba CM2. Ñu xam nan lañ koy jàngalee quoi. Bon, c'est vrai que tout le monde du ma spécialiste wàllu éducation. Mais comme un père de famille buy jënd ay livres, am na droit wu poser wu ay questions: pourquoi mu demee nii? Pourquoi daaw mu doonoon livre bii? Pourquoi daaw jéeg mu doonoon livre bi? Pourquoi ren ñu imposer ñu livre bii? Ba ci même kay yi nga xamante ni bi xëy na ay mathématiques la pour xale yi, da nga ñëw ñu la façon bii am na, bii am na, bii am na, maintenant ban nga ciy jënd? Xam nga yooyu aussi dafay wane rek benn programme éducation bu léger, bu woyof.
Niñ koy changer.
Bu woyof lool, boo xam ni wax dañu ko soppi, parce que bu fekkee bii lecture doo nga lay jàngale, bii xëy na géographie doo nga lay jàngale, mais mën nañu am benn programme bu ñu dëppoo école yépp, chaque année ñu koy jàngale. Wala bépp inspecteur bu bind téere moom day forcer gouvernement bi téereem boobu pour ñu dugal ko ci programme bi, pour année boobu mu nekk ak xéewalam, ñëpp jënd ko pour mu nekk milliardaire. C'est pas logique quand même. Nañu am benn programme boo xamante ni bi xëy na gouvernement bi moo koy moom. Te ñu xool itam ci inscription yi ci école privée yi dafa cher.
Trop.
Boo demee OFNAC gii, am na fa ay directeur école yu ñu kalaame OFNAC. Directeur école publique yu ñu kalaame OFNAC ndax dañuy détourner xaalisu inscription wu élèves yi.
Bu ñu demee ba inscription wu école publique gën a cher inscription wu école privée, parce que y a problème. Moo tax ma ni la, gis nga ñii ni fi nekk nii, ñi jiite réew mi, dañu fi am réew mu fënax la ñu fi fekk, Xalifa. Mu fënax. Moo xam ne jubbanti ko dina jafe de. Secteur boo dem, boo lux mbatee la nekk ci biir, da ngay sax yéemu ci Yàlla. Directeur école bu exiger ay inscription ba egg ci niveau boo xam ni dañu lay accuser détournement, di la clamer OFNAC, parce que sa gestion leerul. Boo demee Liberté 6 extension bii, maa ngi seetaan benn journal, defe naa TFM laa ko doon seetaan. Askan woowu, parents d'élèves ya ñoo dajaloo, ñëw soppi toilettes yi xale yi doon dem. Toilettes yi mënoo koo xool ci image 2 secondes ci ni mu meloon ak ni mu salté woon, ay xale di ko fréquenté. Waajur ndongo yi ñoo mujj joxante loxo, ñëw soppi ko, defar ko, yeesalaat ko, ndax seeni doom ñoo fay fréquenté. Et pourtant xale yooyu di fréquenté école ba, ñun ñëpp a jox def inscription. Mais yooyu mat naa leeral. Inscription wu xale kay ci école publique dafa war a doon loo xam ne dafay renforcer bien-être am ci biir école bi. Mais xamuñu fan la ñu koy jëfandikoo. Waaye léegi waajur xale moom mooy cotiser wala moom mooy joxe inscription pour ñu peintiraat ay tableau. Ana budget bu ministère de l'Éducation nationale? Bu amee table banc yi dajjeeku, directeur bi ci xale yi lay jël seen inscription wala mu use leen seen ay waajur joxe cotisation pour ñu jëndaat ay vis, joxaat liggéey ba ñeneen pour ñu defaraat table banc yi fa dajjeekoon. Bu fekkee dafa am zinc buy senn, la même chose. Ana budget bu ministère de l'Éducation nationale? Donc yooyu yëpp war nañu ko xoolaat. Moo tax ma ne li ñu fi nekk sas wu diis la ñu am, parce que am réew mu maxe la ñu fi fekk, malheureusement.
Voilà, programme bi si comme ni nga ko waxee, cycle secondaire bi sax noonu la demee. Du tey dañuy ñëw changer matière yi ñu war a def, suba ñëw yokk matière yi ñu war a def.
C'est ça.
Supposons exemple laay joxe, ñun bi ñu def seconde, matière économie, PC, di nga def SGT.
Yëpp nouvelle version ngay am.
Def peut-être matière yëpp yi nga xamante ne en tout cas dañ ko daan xàjjatle. Lépp ngay def, moo xam boo dee jël arabe da ngay jël arabe wala espagnol. Matière yoo xam ni dafay bëri, économie aussi dañ ko ci boole woon. De telle sorte que affaire dafay surchargé ci seconde nga xam ni moo gënoon a woyof programme, mais changement yooyu noonu, c'est à revoir quand même.
21 matières. Voilà, c'est important. Voilà, mu nekk jàngat bu am solo, macha Allah. Dañuy daal di procéder ci li nga xam ne rek moom mooy li gën a fës ci yéenekaay yi, ñu daal di koy ndorteel li nga xam ne moo di L'Observateur. L'Observateur fan la ñëw ak ñun, Mame Khalifa?
Voilà mami, comme ni nga ko waxee, L'Observateur la ñuy daal di dem ci nomination, le saut à la dérive, noonu lañ ko daal di xamle. Mu mel ni niñ ko daal di gisee rek, malaise de l'implication des familles, comme niñ doon kiiwee sànq. Mu mel ni am na ci ñenn ñoo xam ni tey moom la ñu daal di xëyee ci ñi nga xamante ni en tout cas dañuy jàpp ni seen famille la ñu daal di insérer peut-être fi nga xam ni foofu lañ leen daal di fal et autres, mooy kaaw ki nga xam ni Boubacar Diouf ak it kaaw Yacine Fall, comme ni ñu ko daal di xamle. Mami, ban jàngat nga ci daal di am? De même que peut-être Serigne Gueye Diop aussi doon nañ ko ci boole.
Voilà, Mame Khalifa, gis nga nomination yi warul jur benn polémique, parce que au début, avant ki nga xam ne mooy ñu toog, ñu Bassirou Diomaye Faye di toog ak ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko, dafa am loo xam ne dañu ko waxoon muy seen bi ñuy def seen dernier meeting fële ci stade de Caroline Faye: nguuru wuñu pour séddoo, pàccoo wuñu, mais l'homme qu'il faut à la place qu'il faut. Compétence la ñuy daal di nominé, te ku ci nekk rek compétence bi nga am, nga soo nga bokk ki ndey ak baay, nga bokk ki bàjjen ak maam, ñoom ñoo ci yem. Parce que xooluñu sa appartenance.